Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateur Kifne TV, ñu ngi fii tey ci Touba, fas yéene leen indil émission li xew ci marché bi. Li xew ci marché bi nag tey ñu ngi ko defee fii ci marché Ocass Touba. Sama caméraman topp ma dugg ci biir marché Ocass indil leen li xew ci marché bi. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Waaw, maa ngi fi soxna si.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Oui, maa ngi si jàmm baax.
Fii ngay jaayee?
Waaw, fii laay jaayee, waaw.
Noo leen dundee màggal gi ak feebar bi ñuy wax coronavirus? Est-ce que foogoon ngeen ne màggal gi dina am?
Non, ñu ne wax dëgg Yàlla amoon nañ yaakaar ne màggal gi dina am, ndax màggal gi moom borom da kaa fàggu ngir yërmande ak bernde ak sant tamit. Kon jàpp na ne feebar bi tamit mënut a fu màggal, ndax nekk na bis boo xam ne ngëneel la si ñëpp, ndax nekk na grand événement boo xam ne bu ñëwee ñëpp ci gis seen bopp, te loolu noonu man gisuma ko si Afrique man.
Waaw, gisoo ko daal ci maanaam yéen daal maanaam màggal gi daal toll na foo xam ne nii pour ngeen dellu ci ginnaaw du yomb.
Déedéet, nekk màggal gi maam li tax dellu ci ginnaaw du yomb mooy danoo suñuy maam danoo ñëw fekk ko fi ñu di ko def, suñuy bàyyi ñëw fekk ko fi ñu di ko def, ñu tamit ñu ñëw gën a yokk pas-pas bi.
Waaw. Njaay bi nag noo ko gisee, ndax clients yi ñu ngi ñëw comme niñ laan def màggal yi sa ginnaaw, ndax demee na noonu ren ji?
Waaw, njaay mi moom alhamdulilah, ndax maam yi fi mas a jaar ak yi moom xaw na wuute tuuti, ndax feebar bi xaw na laal kii bi tamit ñaar bi.
Am na ñoo xam ne ñëwuñu.
Waaw, am na ñoo xam ñëwut, mais wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax a baax. Waaw.
Sant Yàlla. Boutique bi mooy ban boutique?
Fii mooy boutique Darou Salaam.
Darou Salaam.
Waaw.
Yow yaay Baara?
Man maay Baara général.
Waaw, Baara général.
Waaw.
Baara général boutique Darou Salaam, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal màggalu jàmm rek. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Kon sama caméraman toppaat ma rek ma xoolaat keneen indil ko li xew ci marché bi ci fii biir marché Ocass. Comme ni ma leen defalee woon rek, ma duggaat ci beneen boutique fekkaat fi sama beneen papa rek, fas yéene koo laaj. Waaw, papa Abdou Baaxa Ndiaye mu Serigne Touba, fas yéene koo laaj lan moo xew ci biir marché bi. Papa, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Waaw, sama xarit, ñoo ngi lay fay, ñoo ngi lay fay nuyoo.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Sëñ Tuubaa wér a wér a wér.
Tur bi naka la?
Abdou Baaxe Ndiaye mu Sëñ Abdou Baaxe.
Macha Allah. Papa, tey nag dañuy ñëw fii ci Touba marché Ocass, dugg fii indi leen li xew ci marché bi, fas yéene xam lan moo xew ci biir marché bi rek. Ma lay laaj ak mbas mi am, noo leen ko dundee ak clients yi?
Waaw, ñuy sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di sant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu kilifa Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaye di ñaanal sunu jàmbar ji Sëriñ Abdou Baax Sëriñ Massamba, mooy fa mu nekk Yàlla doole ko fa ay leer ci barke Sëriñ Tuubaa.
Amiin yaa rabbi.
Wax ne la laaj nga ñu laaj bu am solo. Mbas moom ni ñu ko dundee mooy dañuy sant Sëriñ Tuubaa bu wér, ndax tey jii dañuy yëpp dañuy xam ne Sëriñ Tuubaa dafa wonewaat boppam, dafa gën a wonewaat boppam.
Dëgg la.
Ndax tey bi mbas mi jub si ñun waa marché Ocass, liñ njëkk di calcul rek dañ doon wax naan fan la ñuy jëlee bagage. Tey bitig boo dem tey jële ëpp bagage, tey jële ëpp client.
Macha Allah, maanaam mbas mi yàqul dara ci seen jaay ak par rapport ak màggal yi passé.
Non, non, non. Tey la gën a neex, tey la gën a sakkan, parce que bu màggal mosaa ñëw, li ngay am ci ay crédit rek su jàllee da ngay am ay, da ngay bari ay plaignant.
Macha Allah.
Te li nga bëgg ci bagage doo ko am. Tey ji ma wax ba nii may wax ak yow, bagage baa ngi wàcc, te incha Allah suba bagage dañ ñëw. Kon yàqaluñu dara. Li ñu war a am lépp ñu ngi koy am, ndax Sëñ Tuubaa moo ñu defal, ndax Sëñ Tuubaa da ne ku ma jox sag ndaw ma de yoral la sag mag, ku ma defal loo mënul ma def fay la loolu jomb. Ñun nag ci Sëriñ Tuubaa la ñuy dund, ba tax na ñun yëguñu dara. Xanaa daal li may dolliwaat sama bopp, di ko dolli jullit yi, mooy nan gën a delluwaat suñu xel ca Yàlla suñu borom, xalaat ne Yàlla suñu borom saa yu indee kii rek dafa bëgg ñu di ko fàttaliku. Te sëriñ bii nga xam moom la ñuy màggale ci tey jii, lii mu am tëddu nelaw rek mu tax mu am ko. Dafa liggéeyal boromam ba boromam fay ko doomu aadama yi.
Ba tax na bu doomu aadama doon ñëw di ñàkk seen bakkan sax, doomu aadama jaral na leen ko. Ñu ngi sant ñëpp.
Macha Allah, sama papa sëñ Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw.
Di la ziyaar, di la jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Fii jàgg nga fi?
Waaw, fii def naa fi presque 4 at quoi.
4 at.
Mais ñi ngi sant Sëñ Tuubaa bu wér. Waa marché Ocass ñëpp itam ñi ngi sant Sëñ Tuubaa bu wér a wér a wér. Di leen wax nag, képp koo xam ne da ngaa bëgg bagage yu baax, muy parfum wala cuuraay wala mélange ak bu mu mën a doon, boo ñëwee ci waa kër Sëñ Abdou Baax Sëñ Massamba, da nga ko am na nga ko bëggee.
Comme ni mu ko waxee rek, ku bëgg a cuuraay lu neex, parfum bu neex, na nga ñëw fii ci waa kër sëñ Abdou Baaxe Massamba Mbacke, boutique baa ngi noonu.
Abdoul Baaxe Massamba.
Kon sama caméraman, toppaat ma rek ma wëraat li xew ci biir marché bi. Jaajëf.
Ma la jox.
Waaw, comme niñ leen ko defalee woon sànq rek, ma doxantuwaat fekkaat sama beneen yaay, fekk ci biir marché bi. Yaay, nuyu naa la, di la ziar.
Waaw, maa ngi lay siyaare, di la delloo siyaare bu baax.
Yow
ñun ñëpp ma tur bi Ami Seck la. Ñun ñëpp ñu ngi yaakaar Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba Mbacke. Ma itam ma bàyyeekoo ba côté Kaolack, dëkk Kaolack, ñëw di ñëw ci suma doom ju baax ji. Bu ma ko jàppee client ba tey réccuwuma ko. Lu baax rek laay gis ci moom, lu baax la may defal. Su ma amul xaalis sax ba yónnee ko, dana def bagage ci waleer bi yónnee ma ko. Ak a gëm gu mat sëkk. Lépp lu mu def nag Serigne Touba la ci jiital. Kon yal na ko Yàlla delloo njukkalal Serigne Touba ba lu mu bëgg rek mu am ko. Yal nañ toog ba ma bàyyi ko Saalum ñëw fii di ko sargal yoonu màkk.
Amiin yaa rabbi. Kon kooku client la nekk ci biir marché, ma dajeex moom rek di ko laaj li xew ci marché bi. Ñoo ko gisandoo, moom mu ngi bàyyeekoo ba Kaolack ñëw fii. Noo leen dundee mbas mi ñuy wax ci dëkk bi ak màggal bi?
Ah, moom xanaa di ñu jaaxal rek, te ñuy jëpp jàpp ci di ñaan Yàlla rek, Yàlla jogale ko fi rek. Te liñ ci santaane rek ñu jéem koo def rek, luñ ci tere rek ñu bàyyi ko.
Incha Allah. Waaw. Macha Allah, sama yaay Seck, maa ngi lay sant di la gërëm. Sama caméraman rek ma jàllaat ci biir. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Maa ngi lay ziar baax soxna si.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Tur bi nan la?
Abdoulaye Diagne, dongal Cheikh Ibrahima Faty borom Daaru Muxti.
Fii nga dëkk ci Touba, da nga fee jaay si?
Touba laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yore ba toll ni ma toll ak Yàlla.
Yaa yow, jaay mi noo ko gisee?
Njaay mi, ah, wax dëgg Yàlla moom sant nañ bu baax a baax. Dañuy ñëw ni di mbindalu ko nii rek, waaye ñun màggal moom waruñoo jaay, waaye nag comme gan ñi dañuy soxla lépp te jamono naqari na, moo tax ñu mbindalu ko nii rek. Waaye incha Allahu rabbi, xam naa bu Yàlla dogalee rek, bu subaa dañuy dellu ci màggal ga rek, màggal ko comme ni ko borom waxe woon rek, bu màggal gi jeex.
Noo leen dundee mbas mi ak njaay mi, ndax màggal yi passé ak ren jii, ndax am na ute ute?
Non, mbas mi moom wax dëgg Yàlla am na jafe-jafe, waaye ñëpp ñi nga xam ne expert nañ ci réew àdduna sépp xam nañ ne màggal Tuubaa gi su amee dina lancer économie bi, parce que moo tax ñu def ko. Sëñ bi dem, maanaam sëñ Tuubaa daal lépp lu dugg rek dana ci am ndam. Kon jafe-jafe yi Sénégal nekk, incha Allahu rabbi, bu màggal gi jàllee, pour man dina jàll incha Allahu rabbi. Wane na sax ne mbas mi daanaka ci bi màggal gi ñëwee ci la tàmbalee dem ginnaaw, dellu ginnaaw baax a baax.
Yow ci jaay bi lii ngay yëngu ci pot yi ak satala yi?
Pot yi ak satala yi rek dama koy jaay ni, mais man dàll mooy sama fort, fi laay jaay saa su ne ay dàll.
Mais mu ngi dox bu baax.
Ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax, ndax teraanga ñi àdduna jëpp ci lañ ko amee. Kon sant na sëñ Tuubaa bu baax, lépp baax na, barke sëñ Tuubaa.
Kon sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax.
Jaajëf.
Yal na Yàlla defal la jàmm.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw, sama cameraman, topp ma duggaat ci marché bi xool lu fa xew. Waaw, sama cameraman, ba tey li xew ci biir marché bi, ma dajeeg sama benn papa mu bàyyeekoo benn ba kër Samba Kane. Papa, noo dundee màggal gi?
Màggal gi da xanaa ñaan Yàlla mu yàgg rek. Wax dëgg Yàlla, màggal gi moom nii mu mel moom yaakaar naa mos ko mel noonu.
Yow yaa ngi bàyyi ko ba kër Samba Kane.
Ak kër Samba Kane la bàyyi ko.
Fa nga bàyyi ko.
Waaw.
Noo gisee màggal gi ak mbas mi am?
Xanaa neex rek, ñaan Yàlla mbas Yàlla delloo ko ginnaaw bu baax a baax, mu jeex tàkk.
Est-ce que foogoon ngeen ne màggal gi dina am ren?
Ah, fooguñu ko, waaye waxi kàddu sëñ bi rek moo tax.
Ngeen màggal.
Moo tax ñu màggal.
Tur bi nan la?
Tur bi Maam Góor Jonn.
Maam Góor Jonn.
Waaw.
Bàyyi ko ba kër Samba Kane.
Bàyyi ko kër Samba Kane rek bu ñuy wax daaw.
Ndaw.
Waaw.
Macha Allah, sunu papa ñu ngi koy jaajëfal moom tamit, ñu dajeex moom rek ci biir marché bi. Sama caméraman, topp ma rek ma xoolal lan moo xew ci biir marché bi.
Papa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi fay lu bëree bëri.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Tur bi Mamadou Diaw.
Mamadou Diallo.
Mamadou Diaw.
Diaw.
Waaw, Mamadou Diaw.
Fii ngay jaayee?
Waaw, fi laay jaayee, waaw.
Yàgg nga ci liggéey bi?
Waaw, la nga xaw ci amee at ndax xam naa 10 ans yi man tuuti.
Am nga ci 10 at.
Waaw.
Noo dundee mbas bi am ci réew mi ak njaay bi ngeen di jaay, ndax yéen a ngi gis client yi?
Waaw, mbas mi de wax dëgg Yàlla dañ ko dundee comme ni ko Sénégal yëpp dundee. Ku ci nekk li nga doon def ci situation bu doon 1000 la, mën naa ne xam naa 90 ak juróom-ñeent yëpp moom perte nga ko. Li des mooy tur Yàlla rek ngay doxe, loolu rek la ñuy doxee instant. Mais moom mbas mi moom dafa déstabiliser Sénégal yëpp ci ku ci nekk li nga doon def, entreprise yeeg niveau entreprise yeeg yëpp daanu nañ. Ci basculé quoi.
Ci basculé, maanaam ndax mbas mi xam, est-ce que xalaatoon ngeen ne màggal gi dina am ren ji?
Màggal gi, waaw, ku xam Sëñ Tuubaa de wala nga jéem a gëstu dara ci moom, xam ko sax xëy na du yomb, waaye màggal gi moom jàppoon na ne bu ñëwee moom lu fi newoon ci mbas da ko yóbbu.
Macha Allah. Njaay mi ndax ni ngay jaayee ren ndax niroo na ak at yi passé, màggal yi passé?
Màggal gi ak dee paase ci màggal gi dafa mel nag amul benn différence ci sama njaay. Dafa mel ni amul benn différence ndax nit ñi moom bëgg nañ Sëñ Tuubaa bëgg goo xamante ne bii saa bu ñëwee ci dëkk bi lépp luñ soxla loo xamante ne bi dañ koy soxla da ko dundal dëkk bi, da ko dundal bi Sëñ Tuubaa bi. Loolee moom dana jàll seen lépp ñu def ko ci ba mu jeex tàkk, te li ñuy jaay dong la mooy doxal màggal gi. Ay sarbet ak ay darab ak ay dàll ak yooyu yëpp moom ci màggal gi lay ànd, te màggal lu koy dundal rek loolee moom nit ñi dañuy ñuq seen poche ba mu jeex tàkk ñu def ko ci, jaral na leen.
Ci marché Ocass bi, est-ce que gis nga ne am na benn jafe-jafe bu dee yàgg, ndax dégg naa nga ne am nga fi 10 at, ndax marché Ocass bi ci Touba am na jafe-jafe?
Marché Ocass xanaa jafe-jafe ak assainissement yu demee noonu moom am na fi jafe-jafe. Yaa ngi dégg, ak niveau entreprise yi nga xam ne maanaam ambulant yi, maanaam seen taxawaay, seen toogaay moom jékkut, ndax ci kaw tey la ñuy nekk, ci kaw territoire la ñuy nekk. Xam nga territoire du jaayukaay, territoire pour tànk rek jàll jàll la. Yaa ngi dégg, kiy jaay ci magasin war nekk wala mu nekk defar casque boo xamante ne bi day mooy bàyyi territoire bi di libre, ñëpp di mën a dem, nga xëy jafe-jafe du mën a am. Loolu moom mbir la ci Touba.
Macha Allah papa, ñu laaj la rek lan ngay tàggatoo ak màggal gi ngeen nekk ak nuyuwaale say bokk.
Xanaa day nuyu famille Touba bi yëpp, kullu ko jógee foo mën a jógee ci Sénégal, du ma nuyu samay mbokk rek, parce que dama jàpp nañ julli yëpp ay mbokk la. Parce que boo nee mbokk rek da ngay xaajale, te ñun dañu xaajalu, ñëpp dañu généraliser def ñëpp ñu luy mbokk, comme ni ko suñ jëmm jee waxee. Borom ku baax kee nga xaye moom baaxam gi rek lay doxee.
Moom Ahmadou Bamba.
Muy Ahmadou Bamba, rawatina sëñ Muntaxa mi nga xaye mooy borom dëkk bi tey jii, nga xaye moom baaxam gi lay doxee. Doxut lenn kenn, moom ak baaxam rek lay doxe ci lépp. Ñun moom foofu la ñuy xool, foofu la ñu bëgg di doxee, ndax duñ wax sax suñ mbokk, danaa ñëpp rek kullu kuy woo asadoon laa ilaaha illallaah rek mbokk nga, foofu rek la ñuy doxee.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal suñu papa Ahmadou, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Dëkk Teenu Maam Cheikh.
Ahmadou Diaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mbokku téléspectateur Kifne TV, fii nag la ñuy tëjee seen émission li xew ci marché bi. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, waaye nag ba tey ñu desee dëkk yéen rek ci màggal gi ak yeneen émission. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Ndax bu ma koy woo.